T'es un grand homme, mais on te respecte pas. Dans la maison, papa ne te respecte, maman ne te respecte, ni tes frères, ni tes sœurs. Frère, mais yaa ngi bëgg a xam gaan la moo waral lool, la moo waral gaale bi kenn jox la cër. Va regarder le miroir, frère. Tu auras là-bas une personne en face de toi. Nga waxtaan ak sa bopp, nga xool carrément ñàkk worma bi, ñàkk jox cër bi, la moo ko waral. Frère, gi nga góor comme jigéen quoi, am na fooy tollu sa âge, da nga war a nekk responsable. Maanaam respect bi dafa war a ñëw par force. Le respect ne se commande pas, ça se gagne, ça se mérite. Te pour ñu respecter la, faaw nga respecter sa bopp ba pare, parce que le respect doit être mutuel. Boo respecter sa bopp, force paa bi da lay respecter. Parce que boo nekkee booy nekk si gaale bi, paa bi dóor fii yar fii, mère bi dóor fii yar fii, am na fooy toll sa âge dootuñu la mën a dóor. Fii am na ñu bëri ñoo xam ñu ngi seen gaale, ñu ngi seen kër, góor comme jigéen, paa bi mënatu la wax yenn yi, day dem ba am kersa si yow. Des fois di nga def loo xam ne xam nga waroo ko woon def sax, mais paa bi du la ko mën a wax dara parce que dafa am kersa si yow. Jàpp ne bu la ko waxee mun nga xam mere wala mun nga ko gisee neneen. Moment bi idem foofu, tu dois être intelligent quoi. Yow yaa war a xam carrément sama papa bët bi la may xoolee, sama yaay bët bi la may xoolee, donc man kii laa war a doon. Des fois doomu aadama bi, comme ni ko mag ñi di waxee, dafa war a am rukk mën a kan qui je suis. Des fois nga toog yow kase kase kase, bu kenn toog sa wet, nga yedd sa bopp, nga xool, xam nga man Matar mii, man Ndiaga mii, xam nga man mii, man maay kan quoi. Est-ce que maa ngi reflété ak sama suñu waa kër lu ñu ma yaree? Est-ce que man maa ngi si yoon bi nga xam ne moom la ma gars yi war a joxee cër? Noonu lay dem. Mais bu fekkente ne da nga ne góor nga, tey nga indi pend si kër gi, suba nga indi kumba, ginnaaw suba nga indi, xam nga, j'en passe, ndumbe, paa bi di nga gis, mère bi di nga gis, mais duñ la mën a wax dara parce que xam nga jàpp nañ ne boo buñ la ko waxee mun nga yëg sa bopp, mun nga leen mere. Mais paa bi xam na ne carrément yow doo kilifa quoi, t'es pas responsable, t'es pas un homme responsable. Ñëppay bëggante, am na âge booy toll nga war a am, xam nga, amour, ok, c'est acceptable, mais xamal noo koy gérer parce que kër dafa nekk loo xam dafa sensible. Donc respecter sa bopp, mais bul jël tey jigéen bi nga indi fii fat, kii nga indi fii fat, xam nga nga indi si biir kër gi, paa beeg mère bi, say frère, say sœur, ñëpp di si teg seen bët. Après yow comme ça nga bëgg on te respecte, paa bi buy jël ay décision doo ko sax yëg. Dangay xëy xëy rek gis paa bi ñëw di yëkkati benn bâtiment si kaw. Ma naa ko: "Papa, lii kañ la?" Mun la: "Waaw, ñu ngi nii, dañoo nekk di koy yëkkati." Yëgoo tinoo, avertiru la parce que soxlawul sa xalaat. Xam na ne t'es pas responsable, gis na la. Fii am na gars yoo xam ne amuñ dara seen kër yi, ay booy lañ, mais paa bi muy mère, décision bi muy jël si kër gi da koy avertir, da koy laaj xalaatam, parce que muy papa ji muy yaay ji xam na sama doom ban genre la quoi, am na lu mu gis si moom. Parce que sa papa wala sa yaay bul gis chaque jour ñuy kaañante ak yow di mbalak rek nga xam nekk ñu di def étude ci yow de, ñu ngi lay jàngat. Des fois dinañ dem ba waajur day am kersa si doom, du ko mën a wax yenn yi. Donc yow doom bi, loolu yëpp yaay dem ak intelligence, xam ne man léegi magum jëmm laa, dama war a am benn image moo yor, dama war a am benn légende bu ma war a commencé doon, mii samay frère, samay sœur, mii sama papa, mii sama yaay, commencé am benn melokaan boo yor. Boo nekkee góor comme Sénégal fii, dëkk bi nu mu dëgëree, t'as pas de boulot, t'as pas de quoi gagner ta vie, bul xëy rek di toog si kër gi. Bu ko jaree boo xëyee sa génnal, yaa xam, bu demal rek, demal, bul toog si kër gi, paa beeg mère bi di la gis, dañ naan da ngaa yaafus, poltron nga. Xëyal dem ba benn heure bi nga ñibbisi, malgré liggéey woo, mais demal rek. Bul dem na xam nga ay affaire yi dem fi ñàkk fayda wala genre, non non, mais génnal. Góor du toog si kër, baaxul, rawatina di tëju si nekk di nelaw ba benn heure bi nga toog si kër gi, paa bi xëy dem dóori, ñëw wàcc fekk la, mère bi idem, du daw sa yaram. Nga fa ne ñoom loolu daf leen neex. Avec ça yow yaay toog, yaay gën a ëpp débat, yaay toog naan: "Man ëllëg suñu kër maa ko war a yor, ëllëg paa bi maa koy lii, man maa ngi def lu nekk mais mënuma am dara." Saay bu nangu di nekk góoru kër baaxul. Góor bu tàmmee si kër rek musiba naaru laay. Di nga dem ba am soxna sax, pour ngay liggéey chaque jour du mën a nekk, da ngay ragal dépense, te loolu baaxul si góor. Góor da ngay ñime mbedd bi, pas mbedd bi di dem di taxawaalu di gos, non non, maanaam da ngay ñime di génn kër gi, di teel a xëy, di guddee wàcc, del gëj si kër gi. Loolu moo tax nit ñi di am benn respect bu ñu lay xool, benn cër. Mais fu la naaj Xaw ma nañ koy waxee kër suba bi fu mu la bàyyi, xaw ma naaj bi fa la lay fekk, affaire yooyu. Xam nga, c'est pas respecté quoi. Des fois del toog, xam nga, nga def introspection sa bopp, nga xam yaay kan,